أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ñu ngi taxawaloo woon fii ci ginnaaw àllarba ji jàll, ñu taxawoon ci yonent Yàlla mi nga xam ne moo tudd Zakariya, suñu Boroom di nettali ab xisaam te suuratu Ali Imran nettali na ko, waaye boo demee ci suuratu Maryama ba tey nettali waan na fa lu bëri bëri, mu caage dana leen jàppale insha Allahu taala. Kon ñu tàmbali jàng ko ba noppi door ko. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال رب أنى يكون لي غلام وقد بلغني الكبر وامرأتي عاقر. قال كذلك الله يفعل ما يشاء. قال رب اجعل لي آية. قال آيتك ألا تكلم الناس ثلاثة أيام إلا رمزا. واذكر ربك كثيرا وسبح بالعشي والإبكار. وإذ قالت الملائكة يا مريم إن الله اصطفاك وطهرك واصطفاك على نساء العالمين. يا مريم اقنتي لربك واسجدي واركعي مع الراكعين. ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك وما كنت لديهم إذ يلقون أقلامهم أيهم يكفل مريم وما كنت لديهم إذ يختصمون. إذ قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك بكلمة منه اسمه المسيح عيسى ابن مريم وجيها في الدنيا والآخرة ومن المقربين. ويكلم الناس في المهد وكهلا ومن الصالحين. قالت رب أنى يكون لي ولد ولم يمسسني بشر. قال كذلك الله يخلق ما يشاء. إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. ويعلمه الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل ورسولا إلى بني إسرائيل أني قد جئتكم بآية من ربكم أني أخلق لكم من الطين كهيئة الطير فأنفخ فيه فيكون طيرا بإذن الله. وأبرئ الأكمه والأبرص وأحيي الموتى بإذن الله. وأنبئكم بما تأكلون وما تدخرون في بيوتكم إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين. ومصدقا لما بين يدي من التوراة، ومصدقا لما بين يدي من التوراة ولأحل لكم بعض الذي حرم عليكم وجئتكم بآية من ربكم فاتقوا الله وأطيعون. إن الله ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم. صدق الله العظيم. Dañoo taxawlu woon ci ñaan goo xam ne yonent Yàlla Zakariya doon na ko ñaan boroomam subhanahu wa taala. Bi boo ko jàppalee ak bi nga xam ne moo ko jiitu woon, dama laa waxoon ne fanaadatul malaikatu, ñaari qiraa am na ci, Hamza ak Kisaa yi dañ koy jànge fanaadaahu, fanaadaahu bil alif ala tadkir. Su boobaa nag ñoom danañ ko mën a imaala, ndax cosaan bi day nekk yaa, ndax naadaa yunaadi ngay wax. Ñaareel bi itam alif gi ab rabia am ñeenteel la, te loolu sart la ci imaala. Loolu itam mooy qiraatu Ibnu Abbas di qiraatu Ibnu Mas'ud. Waaye fanaadaahu almalaikatu, maanaa mëni su cee tegtaloo ngir bëgg a wane ne malaayika yi, wala fanaadathul malaayikatu mëni su cee sukkandikoo ngir wane ne malaayika yi ay jigéen lañu.
Ni mushrikoon yi daan faral di wax naan almalaikatu banatullah. Moo tax benn boroom xam-xam di ab lugawi bu mag di wax ne ixtijaaj ci aaya bi, ci ta'nisal gi ñu ta'nisal fi'al bi, maanaam pour wane ne malaayika yi ay jigéen lañ, loolu du ixtijaaj boo xam ne si bu am solo la, ndax arab ci boppam day wax ne qaalati rijaalu di wax qaala rijaal. Arab day wax qaalati rijaalu di wax qaala rijaal. Loolu li ci gën a doon misaal ci alquran, qaalat rusuluhum afillahi shakk. Loo xam ne rot na ci alquran nag mënees cee sukkandiku ngir man cee tegtaloo ci nekk guñ nekk ay malaayika ñoom, wala nekk guñ nekk ay jigéen ñoom malaayika yi maanaam. Bal sax su borom ci beneen barab la wax ak ñoom ne leen ashahidu xalqahum ci riwaayatu Xafs, wala awshhidu xalqahum ci riwaayatu Warsh. Ndax ñoom wax gi ñuy wax ne malaayika yi ay jigéen lañ, ndax ñoom dañoo fekkee keroog ba ñuy bind malaayika yi, wala dañ leen a teeweloo bindu malaayika yi? Te loolu xam nañ ne maanaam fekke wuñ ko. Kon bi nga xamee ne ñaan na borom subhanahu wa taala moom Zakariya, suñu borom subhanahu wa taala fii ci barab bi ñu nekk di wax kayfiya ba mu ko doon ñaane indiwu ko, waaye boo demee ci suuratu Maryama leeral na ko, ndax daa wax ne zikru rahmati rabbika abdahu Zakariya id naada rabbahu nidaan xafiya. Maanaam ba muy ñaan boroomam, ñaan gu suufee suufee la doon ñaan, maanaam ñaan nga xumbutoon, da doon wax ndànk. Ndax loolu mooy cosaan ci ñaan? Am na ñu ne waaw, loolu mooy cosaan ci ñaan. Ñaan nañ ko war a ndànkal, kenn waru ko wax ci kaw, ndax suñu borom subhanahu wa taala mi ngay woo nekkut koo xam ne asam la wala mu nekk gaayib, taxut te fadduwut. Kon boo dee ñaan da ngay wax ndànk, te itam xarib la. Am ñu ne déedéet, boo gisee mu doon ñaan ñaan googu di ko woyafal mooy xam nga dem ba doon mag di ñaan Yàlla naan ko may ma doom, loolu ci boppam daa xaw a doy waar, nga xam ne ku ko dégg ku ne te nekk ci peggam day daal di mel ne ku ko xaw a askane la tuuti ak xel mu gàtt. Ndax boo ko seetoon rek mag moo xam dem na ba daanaka ma ngay naag di ñaan Yàlla mu may ko doom, loolu day xaw a nuru tuuti ne xel bi dafa gàtt. Moo tax am na loolu boo demee ci Ibnu Kasir te tudd na ko, wax ne am na ñu wax ne loolu moo taxoon ñaan googu mu di ko wayefal. Id naada rabbahu nidaan xafiya, lam wax qaala rabbi inni wahana al azmu minni, nga xam ne dafa wax ne sama boroom man day sama jëmmu doya dina. Wahana al azmu minni, al azmu ni ñu ko xamee mooy ab yàq, waaye min baabi itlaq al juzu iradatul kulli, maanaam moom jëmmam moo doyee di ndax léegi mag la, te itam mandarga mag feeñ na ci moom ndax bi jaaw na, wastaala rasu shayba. Te kat yow Yàlla musuma texee di ci ñaan gu ma lay ñaan, maanaam musuma laa ñaan dara te mayoo ma ko, walam akun bi du'aika rabbi shaqiya. Waaye lu am solo muy lam doon ñaan, jubluwutoon am doom goo xam ne da koy donnu ci geneen anam gi nga xam ne noonu la ko nit ñi miine, waaye daa bëggoon a am doom joo xam ne day taxawee diine. Ndax wax nañ ne gisoon na ne ñi ko nar a méngoo wala ñi nar a méngoo ay mbiram ginnaawam, ñooñu doyuñu ko ci affaire mbirum diine ji. Moo tax mu ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu may ko koo xam ne bu ñëwee day mën a méngoo diine ji, te muy nekk koo xam ne ko suñu borom gërëm la. Maanaam koo xam ne bu ñëwee da koy donn, donn googu mu koy donn du donn ci alal, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi wax ne nahnu maashara al anbiya la nuras, ñun yonente yépp kenn du nu donn, luñ fi bàyyi lu ne sadaqa la. Ñaareel bi itam moom wax nañ ne sax métier mi mu doon liggéeyee nekkul métier moo xam ne si muy war a mën a bàyyi alal ju bëree bëri la. Kon ña yarisuni wa yarisu min ali Yaqub jooju muy wax waj'alhu rabbi radiyan, loolu maanaa donn gi donn xam-xam la ak donn maanaa taxawee diine ji, doonu taxawee diine ji. Loolu moo taxoon muy ñaan doom. Te loolu defe naa su fekkoon ne kenn ku ne booy ñaan doom, loolu moo tax ngay ñaan doom, ragal ne diine ji mën naa am ak sooxe, ngay ñaan ci njaboot gi suñu borom def ci koo xam ne dana mën a taxaw diine ji. Loolu defe naa ñaan gu am solo la doon. Wa inni xiftu almawaliya min warai wa kanat imraati aqira fa hab li min ladunka waliya yarisuni wa yarisu min ali yaquba waj'alhu rabbi radiya. Fii nu toll nga xam ne suñu borom ni muy nettalee day jàppale ay aaya, léeg-léeg day nettali fii am lu mu fi bàyyi, demaat ci benn barab mottali ko fa. Fi mu toll nii fii boo seetee ni muy nettalee fii am na ci loo xam ne si lu bëree bëri da koo bàyyi, da koo bàyyi. Waaye boo demee ca suuratu Mariama li mu bàyyi woon fii da nga ko fekk mu indi ko fa maana. Kon bi nga xamee ne maanaa taxaw na di julli ci mihraabam boobu, ci la ko malaayika maanaa ma ñuy wax Jibril waxante ak moom, Ci wax ko ne ko sa boroom dana la bégal ci xulaam boo xam ne aw turam mooy Yaxya. Dana la bégal moom Yàlla ci doom joo xam ne aw turam mooy Yaxya. Lan moo tax ñu tudde ko Yaxya nag? Loolu mën naa am xëy na du bari njariñ lool, waaye daal xëy na du diine dunde ci moom. Lenn ci mufassirun yi wax nañ ci cosaanu tur woowu, ñoom dañu mën a topp dara ba mu jeex. Waaye suñu borom nee na ko danaa la bégale, wala malaayika yi Yàlla yebal ci moom. Maanaam bu fekkee ne dañoo ñëw ci aaya bi wax ne qaala rabbi jooji ñu jàkkaarlool, rabbi ji dafa, Qurtubi dafa wax ne am na ñu wax ne rabbi ji Jibril lay waxal, maanaam rabbi maanaam Jibril lay waxal. Qaala moom Zakariya rabbi, maanaam yaa rabbi, maanaam da fekk jubluwul Yàlla waaye Jibril la jublu. Maanaam wax na Jibril ne ko anna yakunu li gulaam, te moom moo ko ñaanoon. Te wax na sabab bi tax mu ñaan ko itam leeraloon nañ ko, mooy ba mu gisee lu Yàlla indi te ay asbaabam nekku fa, mu xam ne kon war naa mën a dem ba doon mag ba noppi wëlbatiku ñaan suñu borom subhanahu wa taala. Gannaaw mi ngi def ci loo xam ne dina amul sabab la, inna Allaha yarzuqu man yashaa bi ghayri hisaab. Gis nañ Mariama di jëfandikoo maanaam faakiha boo xam ne ci jamono chita la waroon a am, mu di ko am ci jamono sayf, wala lu ñu waroon a am ci jamono sayf mu di ko am ci jamono chita, moo xam ne gannaaw suñu borom foofu taxañ na fi ay asbaab, war naa mën a ñaan nag. Hunaalika daa Zakariya rabba, ni mu ko leeral, hunaalika daa Zakariya rabba. Suñu borom subhanahu wa taala bi mu demee ba mu ñaan ko, bañ malaayika yi ñëwal ko xamal ko ne ko dees na la bégal ci doom ji ñuy wax Yaxya itam, mu mel ne dafa xaw a istigraab mbir mi tuuti. Anna bi maanaa kayfa, maanaam nan laay mën a amee xulaam, xulaam nan laay mën a amee xulaam mooy nan laay mën a amee doom. Bu nu neexee itam mën nañu wax ne qaala rabbi, nañ ko bàyyi ci ni nga xam ne fii noonu la ñëwee rek, mooy sunu borom lay waxal nan lay mën a amee moom xulaam, nan lay amee xulaam. Istifham boobu nag ñaari anam am na ci. Benn, hal yakunu lahu alwaladu wa huwa wa imraatuhu ala xaalihima aw yuraddaani ila xaali man yalid, ndax day am doom mook soxnaam ala xaalihima, maanaam moom xaala kawnihi kabira wa xaala kawni zawjatihi aqiran, ndax ci noonu lay demee, maanaam moom fi mu toll ni mag la, te doy na ci mandarga ci ñàkk am doom mooy doon mag. Ak itam soxnaam si nga xam ne fii beneen maani mooy soxnaam si nga xam ne aqir la moom, moom naka jekk du am doom moom, noonu la ko Yàlla bindee moom. Bokkut ak Ibrahima ma nga xam ne moom day wax ne abashartumuni ala an massaniya al-kibaru fa bima tubashirun, kooku moom la mu doon yéem nekkul ne dafa mës a am doom. Ibrahima daana am doom, waaye ba mu demee ba doon mag moom benn maani rek a fa nekkoon, muy est-ce que dañ may bégal ci doom te fekk man ma doon mag. Waaye kii moom ñaari illa yi la boole, mooy moom coom doon na mag, loolu maani la ci mu bañ a am doom, waaye itam boo seetee soxnaam si itam aqir la, loolu itam beneen maani la boo xam ne war naa mën a tax du am doom. Kon muy laaj ba xam ci noonu yi ci lañ leen di joxe doom wala dañ leen di delloowaat bañ àgg ci xaalu koo xam ne fii day am doom. Loolu benn maanaa benn jamtal ba ca topp mooy ndax dañ koy wërsëgale, hal yurzaqu lahu alwalad min imraatihi al-aaqira aw min gayriha, ndax ci doo soxna si nga xam ne aaqir la ci lañ ko koy joxe wala ci beneen soxna la ko suñu borom subhanahu wa taala di joxe. Kooku wax nañ ne ni ko Qurtubi waxee, nee na kooku ñaari jamtal la yoo xam ne moo tax muy wax lu mel noonu yi. Anna yakunu li gulaam, maanaam nan laay amee gulaam, maanaam nan laay amee walad, wa qad balagani al kibar, te fekk maanaam loolu yi ñuy wax ak mage jot ma, wa qad balagani al kibar, loolu yi ñuy wax ak mage jot ma, te mage kat damaa dem ba mel ne aw bant boo xam ne daa wow korom, ni ko waxee ci sooratu Maryama, wa qad balagtu min al kibari itiya wala utiya, dañ naan asa wa asa yaatu comme asa yaasu, maanaam bant boo xam ne daa dem ba wow korom, nga xam ne lenn luy xeetu meññet sax mu ci nekkati mu koy mën a delloowaat ci cosaanam nekku fi. Te xaala boobu la tolloon di wax waqad balagani al kibaru, muy laaj ba xam ne est-ce que loolu maanaam du nekk lu yéem. Waqad balagani al kibaru wa imraati aaqir. Baatum aaqir mooy koo xam ne aqim la, laa talit, koo xam ne du am doom, Yàlla da ko bindaale, maanaam du am doom. Bootu koo xam ne daana am doom waaye da koo gëj a am. Bu dee góor gi def na wax rajulun aaqir, bu dee jigéen tam def na wax rajulun imraatun aaqir, maanaam diisu ci def taagi. Maanaa li ci cosaan nag moom baat boobu def na ko wax arramlu alladi laa yunbitu shay'an, beeñ boo xam ne si dara du fa sax, kooku cosaan la woon ci baat boobu, waaye ñu di ko jëfandikoo ci koo xam ne du am doom. Kon loolu boo ko seetee wax dëgg Yàlla lu doy waar la. Nit nan lay demee ba am ay at yu bëree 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 bëri, Nga xam ne naago na ci am doom, wala ba diggee du soxnaam, loolu nekk maanaam soxnaam itam àgg ci foo xam ne fii ci ay at, wala sax waxuma ay at, waaye du bindoo woon di am doom, muy laaj laaj boobu yi. Borom bi subhanahu wa taala ne kadalika allahu yafalu ma yasha, yafalu allahu ma yashaau mithla dalik. Kadalika jooju dañuy wax ne ci barabu nasab la nekk, maanaam sunu borom day def lu ko soob lu mel ne lii, sunu borom day def lu ko soob lu mel ne lii muy waaj a def tey. Kadalika allahu yafalu ma yasha. Loolu boo demee ci kanam tuuti am na beneen barab boo xam ne fii lu mel nii nekk na fa, waaye dañoo xaw a waroo tuuti ci ay wax. Feneen daa wax ne kadalika allahu yaxluqu ma yasha, kooku defe naa différence bi du nekk loo xam ne lu bëri loolu lay doon. Kon mi ngi noonu. Wa imraati aaqir wa qad balagtu min alkibari utiya. Fële mu ne ko qaala kadalika qaala rabbuk huwa alayya hayyin. Ki Yàlla yebaloon ndaw li ne ko ah loolu lu yomb Yàlla la. Qaala kadalik qaala rabbuk, sa borom nee na huwa alayya hayyin. Ndax lu tax yow mii nga xam ne si maanaam yow la ñuy waaj a jaarale mbir mi ci yow, wa qad xalaqtuka min qablu wa lam taku shay'a. Yow sa jëm bopp amoon na jamono boo xam ne xiinu min adahri lam yakun, hal ata ala al insani xiinu min adahri lam yakun shay'an mazkuran. Kon yow sa jëm bopp boo xalaatoon sa bopp rek ne mas naa am jamono boo xam ne awma, maa ngi nii tey jii am, kon war ngaa xam ne loolu war naa mën a nekk lu yomb Yàlla la. Huwa alayya hayyin wa qad xalaqtuka min qablu wa lam taku shay'an. Mu ñaan nag mu defal ko aaya, muy benn alaama, benn mandarga boo xam ne ci lay mën a xamee ne lii ci Yàlla la bàyyi ko, ci lay mën a xamee ne lii ci Yàlla la bàyyi ko. Qaal rabbi ij'al lii aaya. Kon Zakariya mi ngi ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu defal ko ab aaya. Jaala jooju maanaa jaala la joo xam ne dafa yor maanaam sayyara, maanaam mujjal. Ñaari maf'ulun bihi am na ko. Lii jooji nga xam ne moo sëf ci ijaal ji mooy mu njëkk, mooy mu ñaareel mi dañ ko jiital, aaya bi mooy bu njëkk bi. Maanaam ijaal aayatan lii, maanaam defal ma benn alaama boo xam ne yu'rafu biha sixatu hada al amri wala ya'rifu biha sixata hada al amri wa kawnahu min indik. Danaa ca xamee ne lii lu wér la te danaa xam ne ci yow la bàyyi ko. Suñu borom subhanahu wa taala, ñenn ci mufassiruun yi wax nañ loo xam ne fii Qurtubi dàq na ko, nee na da ko mbugale maanaam li ñuy wax ak sukut, muy ak noppi dal ko an kalaami naas, ndaxte doon na wax ak malaayika yi léegi mushafahatan. Bi nga xamee ne maanaam mi ngi ñaan suñu borom mu jox ko ab aaya, suñu borom mbugale ko maanaam mënatu da wax. Waaye loolu ci déggin Qurtubi dafa wax ne moom lim jàpp mooy Zakariya wax gu ñu wax ne uqiba bi tarkil kalaami, loolu qawlun la marghubun anhu, ndax suñu borom subhanahu wa taala xibaaruñu ci aaya bii nu nekk ci ne dafa def benn bàkkaar wala ne da koo aaya nangam ba def ba te mu toggoo loola. Maanaam daal li gën a wér mooy defal ma aaya boo xam ne wala alaama boo xam ne fii day tegtale ne fi mu toll nii maanaam loolu mi ngi am, maanaam bu jamono bi muy am ma am benn alaama bu may xamal loolu. Borom bi subhanahu wa taala ne ko aayatuka alla tukallima annaasa salaasata ayamin illa ramza. Maanaam sa alaama wala sa mandarga wala sa xamtukaay mooy nga bañ a wax ak nit ñi ñetti fan yoo xam ne illa ramzan, lu dul ja ngay junj, illa ramzan, lu dul junj, ñetti fan yoo xam ne suñu borom subhanahu wa taala da ko ko nattoo mënta wax ak nit ñi, day junj rek, mënta wax ak nit ñi waaye day junj rek. Loolu istisna la boo xam ne de istisna munqati la. Illa ramzan, lu dul ak junj. Suñu borom ci beneen barab dafa wax ne salaasa layaalin sawiyan. Léeg-léeg day taabir ci ay ayaam, léeg-léeg muy taabir ci ay layaali, waaye loolu ak munaafaat amul seen diggante. Kon sa aaya mooy nga bañ a wax ak nit ñi salaasata ayaamin illa ramzan. Ar ramz ci luxa mooy al imaau bi shafatayn, maanaam junju ci sa ñaari tuñ, des na ko wax ar ramz. Des na ko jëfandikoo itam ci ima bil xaajibayni, sa ñaari yéen yi wala sa ñaari bët yi wala sa ñaari loxo yi nga di ci junj, loolu itam kadalika des na ko bu tuddee. Wax nañ ne boo gisee mu sàkku maanaam aaya boobu dafa bëgg am tumaniina bu mag. Loolu defe naa moom du jaagi ne moom rek moo ko njëkk a def, waaye Ibrahima defoon na ko. Arini kayfa tuhyil mawta qaala awalam tu'min qaala bala walakin liyatma'inna qalbi. Maanaam bëgg ziyaadatu tumaniina la bëgg. Borom bi subhanahu wa taala defal ko Maanaam du mën a wax ak nit ñi ñetti fan yoo xam ne fii day continuer ci junj rek lay waxee ñoom. Ci beneen barab sax dana gën a leeral ci ne barab boobu bi mu fi bàyyi ko lim leeralu toon ci barab bi, maanaam alxuraan dafa jàppalante lépp loo xam ne fi da ko junj fii, nga xam ne fii ab junj rek la ca def, léeg-léeg mu ñëwaat ci beneen barab maanaam leeral ko ba nga xam ne fi day leer nañu. Maanaam am na ci barab bi insha allahu taala lu mel noonu lu bëri bëri loo xam ne surtout Mariama la ko leeral. Maanaam aaya bii tegtaloo nañ ci ne ishaara tunazzalu manzilatal kalam, junj nekkate def na ko placé, maanaam day taxaw taxawaayu wax. Waaye nag loolu buñ ko feetee ci sunna bari na ci lool. Bokk na ci maanaam Sawda moom yi nga xam ne maanaam jigéen jooju nga xam ne ab jibéer la woon, masoon na ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, sun bo yonente bi alayhi salatu wasalaam ne ko ayna Allah, ana Yàlla, fa asharat bi ra'siha ila sama, maanaam mu junj bopp bi jëm asamaan. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waa ja nga xam ne fii da ko bëggoon a goreel ngir lu rëccoon digganteem ak moom, comme ni muy ñëwee ci yeneen ahadis yi, mu ne ko atiqha fa innaha mu'mina. Kooku xadis la boo xam ne Muslim moo ko génne, maanaam goreel ko ndax kii ko gëm Yàlla la. Ñu ne kon foofu l'islam daganal na fi ishaara ci mbir mi nga xam ne moo gën a màgg ci mbir yi, te mooy maanaam lu aju ci wàllu wéetal Yàlla subhanahu wa taala. Mu atte itam ci ak ngëm Yàllaam comme ni mu attee ci koo xam ne si dafa tuddoon baat boobu yi. Kon ishaara dafa war a jëf ci mbooleem diyaana yi, loolu mooy qawlu amatil fuqaha. Moo tax Ibnu Qasim jële ci Malik ne al axras ida ashaara bi talaq, xamante da ngaa lu saa boo xamee ne daa junju loo xam ne day wane ne fase na soxnaam, duñu wax ne maanaam na déedéet fase ne du tàbbi. Ah kay day tàbbi, ndax boo ñëwee ci aay bi day wane ne maanaam dañ cee wàccee ramzu place maanaam kalaam, dégg nga. Am nañu wax itam ne Zakaria boo gisee borom bi subhanahu wa taala, maanaam ñi nga xam ne fii dañoo daganal nasxul quran bi sunna, nga xam ne alquran mën nañ sunna mën na koo nasxu, wax nañu Zakaria mu ne alkalaamu wa qadirun alayhi, maanaam jëmmi Zakaria dañ ko tere woon wax te fekk mën na ko sax, mën naa wax, waaye dañ maanaam suñu borom moo ko nattoo. Waaye loolu nag bu ñëwee nag ci sunu diine ji muy maanaam sunnat Muhammad alayhi salaatu wasalaam, yonente bi dafa aaye ci xadis boo xam ne ci isnaad bi saxiix la, dafa aaye maanaam nit di noppi rek te waxut, di continuer bëgg ko def ak jaamu Yàlla, ma noppi yu doy noonu rek te waxut. Ah kay su fekkee ne maanaam ay caaxaan la, kooku daa war a noppi di wéy, waaye loo xam ne du ay caaxaan mu war caa noppi di continuer rek, loolu dañ koo génne ci sunu sharia ji. Maanaam borom Taysirul Karim yi daa wax ne lii nga xam ne moo am tey jii suñu borom nattoo ko kii di Zakaria am na munaasaba ba lool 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 ak li nga xam ne fii moom lay istigrab, ndax fu mu toll nii ñetti fan a ngi nii yoo xam ne mënta wax ak nit ñi te làmmiñ waa ngi fi, nga xam ne kon maanaam wujudu sabab, dégg nga, wërta maanaam sabab baa ngi fi mu toll, sabab bi waroon a tax muy wax mi ngi fi, waaye taxul mu mën a wax. Sabab bi war a tax muy wax mi ngi fi ba noppi mënta wax. Su borom bëgg koo xamal ne ko kon léegi mën naa amal mbir ci lu dul sabab ba. Loolu wax dëgg Yàlla nee munaasaba bu wér la. Nee na moom aw làmmiñ ngi fi ñetti fan yoo xam ne mënu koo wax. Xanaa lu aju ci li ci gën a kii maanaam mooy lu aju ci wàllu tudd Yàlla moom dana ko mën a wax, mais nit ñi la mënta waxal, nit ñi la mënta waxal, waaye moom lu aju ci wàllu jëmmi zikrullah insha allah ni mu ñëwee ci aay bi moom mi ngi koy def. Borom xamal ko ne comme sa làmmiñ waa ngi fi ba noppi maanaam mënoo wax ak nit ñi, kon ci nga war a xamee ne sababu kese wërta tegtale ne maanaam ci la suñu borom di amale. Te loolu boo ko xalaatee war a xam ne kon war ngaa mën a am doom nag te doon mag te sa soxna sii ci lay bàyyi ko te mu nekk aqim. Loolu kalaam la boo xam ne waji. Waskur rabbaka kathiran, tuddal sa boroom lu bëree bëri, na nga tudd sa boroom lu bëree bëree bëri. Maanaam da ko digal moom Yàlla mu bañ a bàyyi tudd boroomam, ànd ak ne làmmiñ yu fasu na, waaye teewut mu koy mën di tudd fii nafsihi, mu koy mën di tudd fii nafsihi. Loolu Qurtubi loolu wax. Wazkur rabbaka kathira, suñ boroom dafa yolomal nit ki muy tudd Yàlla ba ci barab yi gën a dansé, mooy jamonoy guerre. Ida laqitum fi'atan fasbutu wazkurullaha kathiran. Maanaam suñ boroom ak tuddam waris ko bàyyi ci genn wet, heure bu ne dañoo war di tudd Yàlla. Su nit kiy jóg allahu akbar, suy toog allahu akbar, lépp lu muy def mu ngi tudd Yàlla mi nga xam ne moo ko sàkkta kàttanal ko. Wazkur rabbaka kathira, tuddal sa boroom lu bëree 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 bëri. Wa sabbih, te nga julli Nee nañ dañoo tudde julli foofu subha ndax julli daa am lu nekk ci biir loo xam ne moom la làmboo, te mooy sellal Yàlla ci lépp loo xam ne lu yellut ci moom la. Maanaam wa sabbih ay salli, sumiyat salaatu subha lima fiha min tanzihi llahi taala an suu. Deel jullil Yàlla subhanahu wa taala wala ngay sabbal Yàlla, maanaam yëpp attan na ko. Bil ashi, ashi jamu ashiya, jamu ashiya, maanaa bu jant bi du zawal jotee ba keroog jant bi di fàddu, loolu la ñuy tuddee ashiya. Al ibkaar mooy bu jant bi tuluul fajri bu amee ba keroog waxtu yoor yoor, loolu la ñuy tuddee al ibkaar. Waxtu yooyu yëpp ñu sàkku ci yow ngay tudd sa borom. Kon bu muy tudd boromam itam ba Yàlla def, defe naa fële dafa wax ne an sabbihu bukratan wa asiya, defe naa loolu la ko ba muy génn la fa xaraja ala qawmi min al mihrabi fa awxa ilayhim an sabbihu bukratan wa ashiya. Bi muy génn ci mihrab bi noonu ci ñetteelu bis bi, bi muy jeex, aw nitam itam mu sàkku ci ñoom ñu ànd ak moom ci maanaa loolu yi nga xam ne fii moom la ko suñu borom digaloon, muy tasbih boobu, ñoom tam ñu sabbal, ñu fekk si ko ci xéewalu Yàlla googu nga xam ne fii moom la ko amalal, maanaam ñoom tam mu digal leen ñu sabbal Yàlla, ñu fekk si ko ci loolu yi nga xam ne maslaha diiniya la. Fa awxa ilayhim an sabbihu bukratan wa asiya. Kon mi ngi noonu qissa bi nga xam ne suñu borom nettali na ko ci Zakariya, ay njàngat yu bëree bëri am na ci yoo xam ne kenn ku ci ne boo ko settantalee sa bopp da nga ko ci mën a gis. Awalan da nga gis ne suñu borom subhanahu wa taala di su ko tagg ci ay asbaab. Jàngale woon nañ ci keroog àllarba yu bëree bëri ci yoo xam ne suñu borom dafa mel ne def gi mu koy def daa jubloo wax ne kenn du ma tagg ci ay asbaab. Dëgg la, asbaab yi maanaam mooy yoon yi nga xam ne si moom lañ tëral pour mbir yi di ci jaar, affaire yi bañ a lëj. Waaye léeg-léeg nag sabab boobu ci boppam maanaam ñu mel ne dañ koo taxañ teg na le pour ñu xam ne suñu borom jëmmi sabab mënu koo gàllankoor ba fekk sabab bi mi ngi fiy nekk rek muy mën a def li muy def, bu fi sabab bi nekk du mën a def li muy def. Loolu doomu aadama moo koy def. Doomu aadama mooy li nga xam ne bu sabab bi ñëwul moom déedéet, sabab bi ñëwul déedéet, waaye fekk suñu borom la moom maanaam du caagi ne ci ay asbaab rek ci lay sukkandiku, bu asbaab yi amul du mën a am. Loolu léeg-léeg mu leeral ci Alquran luy wane lu mel noonu, wane ne maanaam asbaab yi du ko tënk, Yàlla asbaab du ko tënk. Ba ca topp mooy jaam bi nekkete saa boo xamee ne am na lu mu bëgg, loola lu mu rëy rëy rëy, ndegam fi xayzil imkaan rek war na ko mën a ñaan Yàlla. Ndax kii lim doon ñaan nii boo ko seetee, daanaka shibhu mustahil la, waaye ànd ak loolu wóolu gu wóolu Yàlla te xam ne suñu borom, rawatina nag maanaam munaasaba bi mu def foofu sax, insha Allahu taala moom tam ab genneeku la, mooy saa boo gisatee lu Yàlla def loo xam ne ngaa jàpp ne lii wërta woon a mën a am, loola yow sa force la pour la nga yow la nga jàpp ne waroo ko mën a am, nga doxe fa ñaan ko. Xam nañu bi mu duggee fekk Mariama di am lu muy jëfandikoo, mu ne anna laki hada, qalat huwa min indillah, inna Allaha yarzuqu man yasha bi ghayri hisab rek, hunalika daa Zakariya rabba. Kon loolu munaasaba la, maanaam saa boo gisatee foo xam ne fii yaa ngi am loo doon sàkku, tax nga dem ba jëmmi jamono nga defe ne loolu wërta mën a nekk, soo gisee barab bu Yàlla amale lu gën a rëy loola rek, war nga ko def munaasaba pour mën cee ñaan sa borom subhanahu wa taala. Waaye itam war nañoo yëg ne nekkate Yàlla mooy ki nga xam ne moom la ñuy ñaan. Hunalika daa Zakariya rabba, boroomam la ñaan. Hunalika daa Zakariya rabbahu. Te nee naa la Zakariya ma nga bokk ca ñi Yàlla naan ulaika alladina hadahum Allah fa bi hudahu muqtadi. Ñooñi ca la bokk. Ci borom bi tax gis nga fee ca suratu Maryam loola wax, id naada rabbahu nidaan xafiya. Ak yeneen ak yeneen yoo xam ne ba ca la ca ëpp solo, wala du ma wax la ca ëpp solo sax, maanaa yañ ca mën a génnee ko ci yu am solo, bokk na ca maanaa ndekete nit ki war nay ñaanu njaboot, waaye bu mu leen ñaan noonu rek ngir njaboot, ngir ne daa amu njaboot, naa ami doom rek, déedéet. Waaye na ami doom yoo xam ne dañuy taawu diine, jàpp diine. Heure boo xam ne diine maanaa dem na ba nit ñi mënatuñ koo jàpp nañ ko waroon a jàppee, xamatuñ sax fu diine nekk, maanaa dañuy làmbatu rek. Su boobaa yow war ngaa mën a ñaan sa borom mu jox la njaboot goo xam ne si bu ñu ñëwee dañuy jàpp diine, teg ko ci fi nga xam ne fii la ko Yàlla bëgg. Loolu gis nañ ko ci wa inni xiftu almawaliya min warai wa kanat imraati aqira fa hab li min ladunka waliya yarisuni wa yarisu min ali yaquba waj'alhu rabbi radiya. Nga xam ne ni nga bëgg sa doom mel ko rek, war nga koo mën a ñaan suñu borom avant muy ñëw. Waj'alhu rabbi radiya, te ba mu ñëwagut. Xam ne yaa ngi sàkk sa borom bu ñëwee nekk koo xam ne ko Yàlla gërëm la maanaam. Loolu kadalika luñ mën a jëriñoo ci ay bi ak yeneen ak yeneen yoo xam ne kenn ku seetantalal sa bopp ko ne da nga ko ci mën a jëriñoo. Bi loolu, bi suñu borom noppee ci loolu, mu duggaat ci beneen xisa boo xam daanaka moog bii sorewul.
Ci ndax yépp ay kiimaan la. Mooy qissatu Mariam. Mariama jenn jigéen la joo xam ne jigéen ñi fuñ mën a nekk na ñëw diglu ko, ku leen amal njariñ la, ndax da leen di xamal ne nu ne mën ngeen ko mel ci Yàlla su ngeen góorgóorloo. Bu ngeen góorgóorloo nu ne mën ngeen ko may mel ci Yàlla. Suñu borom dafa mel ne ki sax boo xoolee lu aju ci wàllu jigéen, am na ñu ci tudd di leen beral loxo, ñoo xam ne da ngay xam ne ittewoo na leen. Bokk na ci Mariama mii. Aw saar la ko tudde, waaye léeg-léeg da koy woo ci tur wi, jàng tur wi di xam ne maanaam ñor na ko. Yaa Mariam, ana koo gis ci Alquran benn yonent boo xam ne ci danañ ko woo ci turam bari na, waaye du lool jàng ñi ñëpp la ñu woo ci seen tur, waaye moom jaar nañ ci aw turam ne ko yaa Mariam. Sama borom nag ka zikrullahi abdahu yasur. Borom bu demee ba tudd ab jaam, loolu war naa bélloo jaam boobu, waaye war naa wane itam ci képp koo xam ne fii xam nga xam ne Yàlla itte woon a kii nii. Xam nga jigéen dafa suufe woon lool, dafa suufe woon naka jekk, dañ leen a tegutoon fenn. Maanaam daanaka buñ xooloon day mel ne bu suñu borom àndoon ak jamono ci ni jamono bindoo ci ñàkk a suufee jigéen, Alxuraan dana jàll ba jeex tàkk doo fi gis turu jigéen. Waaye fekk suu leen foofu, da leen xamal ne jigéen ci boppam ni nga xam ne góor noonu la amee solo, noonu la jigéen amee solo, ndax day indi ay jigéen ñu am solo, jigéen ñu ama am solo sax lay indi. Maanaam saa boo xamee ne xeetu manquiteel dana am rek, xoolal saxaaba yi kan lañ ci tudd aw turam ci Alxuraan? Zayd. Zayd kaana minal mawali, dañ koo moomoon. Te daanaka ku ñu moom fii mu ne nit ñi dañ koy xool ba dut ñoom dañuy xool ne ki amul solo, maanaam ci seen gis-gis amul solo. Maanaam xam nga am na loo xam ne fi xëy na sax mu fasiru dañ ko wax ne maanaam xëy na suñu borom wax gi ñu ko daan wax Zayd ibn Muhammad, te ndeysaan suñu borom daal di xëy xëy rek ne loolu na dakk, loolu dana ci yëg ak waxsha moo wattee la ko bu tudd turam ci loo xam ne ci maanaam kenn ku ko am ci biir saxaaba yi amul. Falamma qada Zaydun minha wataran zawwajnakaha. Zayd, loolu borom bi dana ci tegtale ne suufe mi ngi amee ci ay jëf rek. Saa boo xamee ne nit ki mi ngi toggoo ay jëf yu suufe rek suufe, waaye weneen melo woo xam ne si nit ñi danañ ci jàppee lu suufe, li ci gën a bari suñu borom du itibaar loolu. Li ëpp solo ci doomu aadama mooy li ko Yàlla sottoon mu taxawe ko, waaye leneen mënu koo suufeel nag. Kon borom baa ngi tudd xisab Mariam mi nga xam ne jigéen la joo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kamula min arrijali kathir wa lam yakmul min annisaai gayru Mariam binti Imran wa Asiyati imraati Firaun wa inna fadla Aishata ala nisa ka fadli saridi ala sairi taam. Loolu Muslim moo ko génne fi fadaili sahaba. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jigéen góor ñi day ñi ci mat bari na, waaye jigéen ñi matu ci kudul Mariama, kudul Mariama bintu Imran, matu ci kudul Asiya mi nga xam ne moo nekkoon soxna Firawna. Xanaa loolu itam kéemaan la, soxna Firawna, soxna Firawna moom tam ñun ca mat ca la bokk. Lijjanti na moom ba bokk ci ñi mat moom, donte borom këram moom suuf toog ba bokk ñi gën a suufe, waaye moom ci moom lijjanti na moom bokk ci ñi gën a mat ci gannaaw bu Yàlla jàllee. Kon Mariama ak Asiya imraatu Firawn daa cee teg na ngëneel li nga xam ne Aïcha am na ko ci jigéen ñëpp, mi ngi mel ne maanaa lekk googu ñu wax sarit te du ma ko firee cere, waaye nee nañ mooy maanaa ñeex mu ànd ak mburu muy poñ. Xam nga loolu lu mu doon nag ñu ci firi bi noonu. Noonu yi mu amee solo ci yeneen ñam yi ci des, nee na noonu la Aïcha féete ko yeneen jigéen ci des. Kon loolu day wane ne góor mën naa mat, mën naa góorgóorlu ba àgg ci ba yenn barab yi, waaye jigéen itam kadalik. Ulamauna dañuy wax ne alkamaalu huwa tanaahi wa tamaam, maanaam daytalu, daytalu ci mbir, daytalu ci mbir ci ay jikko wala lu mën a doon ci xam-xam, daytalu ca loolu la ñuy wax kamaal. Su ko defee loolu yi la Yàlla defaloon ñoo ñi nga xam ne fii ñoom la tudd, muy Mariama bintu Imran, Asiyatu ak ki nga xam ne si mooy Aïcha radiyallahu anha, ak ci yeneen riwaay yoo xam ne su tuddaan nañ ci ku mel ne sunu ndey Khadija ak ñeneenu jigéen ñoo xam ne si ñëwaat nag ku mel ne Fatima bintu Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Ñooñu itam ñëw na ci yeneen riwaay yoo xam ne suñu borom tudd na leen, maanaa di tudd na maa yonent bi alayhi salaam tudd na ne maanaam ñoom tam ay jigéen lañ yoo xam ne si yu kawe kawe lañ. Ci benn riwaay xadis boo xam ne bu wér la, yonent bi daa wax ne xayru nisaa'il alamin arba, Ñi gën ci jigéen ñi ñeent lañu, mooy Mariama bintu Imran ak Asiya bintu Muzahim, soxna Firawna la woon, ak Xadija bintu Xuwaylid ak Fatima bintu Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Isnaad bi saxiix la maana. Ñu ngi ko génne ci buntu, Tirmidi ñu ngi ko génne ci buntu bi mu doon jàngale ngëneelul Xadija ci xadiisu Anas radiyallahu anhu. Kon mi ngi noonu. Wa id, fàttalikul ba nga xamee ne qaalat al malaikatu, malaayika yi wax nañu ne yaa Maryamu inna Allaha astafaki. Malaayika yi nee nañ yaa Maryamu, yow Maryam, inna Allaha astafaki. Kon ñoom dañ koy jot li message bu bàyyi ko ci Yàlla. Sunu Boroom tànn na la, sunu Boroom tànn na la, tànn goo xam ne ci ak jaamu Yàlla la. Maanaam sunu Boroom subhanahu wa taala tànn na la tànn goo xam ne tànnuk ak jaamu Yàlla, sa jaamu Yàlla yu bëri ci la la tànne. Waaye sunu Boroom tànn na la ci sag laab goo xam ne laab nga ko ci lépp loo xam ne fii luy mën a tilimal doomu aadama la, sunu Boroom tànn la ci loolu. Ñaari istifaa yi bokk nañu, da ko baamu ñaari yoon. Istifaa gu njëkk gi mooy ay jaamu Yàllaam yu bëri ak dëddu gum dëddu woon àddina ak ca sarafam gum am, te loolu su gën naa feeñ ci suuratu Mariama, sharaf ak isfa goo xam ne ci dafa nekk ci moom. Waaye mu dolli ci rax ci loolu wa tahharaki, mu laabal la ci lépp loo xam ne luy sobeel la. Wa tahharaki, baatu tahhara maanaa tëggin la woo xam ne ci wu am doole la ci maanaam mën a dindi lépp loo xam ne ci lu tër la, lu tër la ci moom rek, suñu Boroom laabal na ko ci moom mi nga xam ne mooy Mariam. Waaye itam wastafaaki ala nisaa'il alamin, mu tànn la ci nisaa'ul alamin, maanaam jigéenu alam bi yépp suñu Boroom dalaa jël teg la ci seen kaw. Loolu nag ndax ba àddinay tukki noonu la demee, ba àddinay tukki jigéen ju fi feeñati ju ne maanaam moo la féete kaw, wala ala nisaa'il alamin ni ñu daan waxe wa anni faddaltukum ala alamin dañ ci wax, te mooy maanaam nisaai alimiha la ñuy wax, maanaam ñam doon dundal. Loolu defe naa ba tey bu ngeen delloo ci tafsir yi da ngeen ci fekk ay wuute yoo xam ne si yu xaw a bari la maanaam. Wastafaaki ala nisaa'il alamin. Doy na sëkk ci malaayika yi ñëw wax Mariama ne ko sun Boroom nee na tànn na la, sun Boroom nee na laabal na la, sun Boroom nee na teg na la ci kaw nisaa'ul alamin, ci jenn jigéen joo xam ne si du ama am solo la maanaam. Sun Boroom yittewoo ko ba net la ay xisaam sori ci lu bëri sax, dem ca, da ca dem lu bëree bëree bëri. Surtout Mariama dem na ci lu bëree bëri ba ca dalika Isa bnu Maryama qawla alxaq alladi fihi yamtarun ma kaana lillahi an yattaxida min waladin subhana ida qada amran fa innama yaqulu kun fayakun. Bi mu jeexalee, ni mu defee fii rek, bi mu jeexalee ci Zakaria dugg ca wadkur fil kitaab Maryama id intabazat min ahliha makanan sharqiyan, noonu la doxale fale ba tey. Dem na ci lu bëree bëri loo xam ne si lépp ab xisaam lay nett li. Yaa Maryamu uqnuti li rabbik, yow Mariama na nga jaamu sa Borom. Alqunut mooy attaatu fi xushuuin, topp Yàlla goo xam ne day ànd ak torox, loolu la ñuy tuddee alqunut. Mariama na nga topp sa Boroom, waaye wasjudi na nga sujootal sa Boroom, warka'i na nga rukool Yàlla, maa raakiina ànd ak ñay rukool Yàlla. Fii daa mel ni sujoot moo fi jiitu rukoo de, daa mel ni moo juumul. Te ñun bu ñuy julli sujoot du jiitu. Bu ñuy julli ñun dañuy rukoo ba noppi door a sujoot. Loolu xëy na boroom xam-xam yi fi teew danañ wax lan moo ko waral, lan moo waral suñu Boroom ne ko wasjudi warka'i, sujootal rukool maa raakiina, te xam ne ñun bu fekkee ne dañoo seet ni ñuy jaamoo Yàlla mooy ñun dañuy rukoo ba noppi door a sujoot. Kooku ñaari wax am na ci insha Allahu taala. Benn ba dafa wax ne wasjudi warka'i ma'a raakiin, mën naa am ñoom seen jaamu Yàlla yañ doon def sujoot moo ca jiitu, rukoo door a ñëw. Ñeneen ci def dañuy wax ne alwaawu laa taqtadi, maanaam waaw la tufiidu mutlaqal jam'i rek. Waaw ci boppam maanaam dafa laa taqtadi tartib. Du caagi ne waaw saa bu ñëwee rek day wane ne maanaam bii moo topp ca bee. Mën nga ne jaa Zaydun wa Amrun, te fekk ne maanaam Amrun nekkul ne moo mujj a ñëw, mën naa am sax moo njëkk a ñëw. Loolu bu fekkee ne maanaam loolu bu fekkee ne mën naa nekk, kon suba léegi fii moom benn wax nekkut fi. Ci ne suñu Boroom daa jiital sujjóot teg ci rukoo, ndaxte maanaam waaw ci boppam moo jëriñut lu bokkut ak mutlaqul jam'i rek. Warka'i ma'a raaki'iin, ca bañ tollee ci suratul Baqara waxoon nañ ne am nañu ci tegtaloo, am nañu ci tegtaloo boo xam ne kon ndekete dañuy war a julli ca mbooloo ya, ñoo war a julli ca mbooloo ya, ma'a raaki'iin, ngeen julli ji ca mbooloo ya, maanaam ànd ak rukookat ya. Dégg nga, defe naa bañ tollee foofu am na ci ay wax yu ca nekkoon yoo xam ne si Da doon junjaale ci wax ne mënees na cee déggee ci aaya boobu ci ne maanaam julli buñ koy def la ca gën mooy ñu def ko ci biir mbooloo ma. Bal sax am na ñoo xam ne dañ ko waral, bal sax daa am ñoo xam ne boo ko deful julli du baax. Dégg nga, warka'i ma'a raaki'in. Borom bi subhanahu wa taala wax naa ne baatu qunut su ko jëfandikoo mooy ak topp fi xushu, fi xushu, topp Yàlla ko xam ne ana xushu. Jëlee nañ ci Abu Saïd mu wax ne bépp araf bu ñëw ci alquran ñu tudd ci baatu qunut rek xamal ne taa la, taa mooy ak topp. Moo tax suñu borom subhanahu wa taala di wax ne walahu man fi samawati wal ardi kullun lahu qaanitun. Borom bi dong la ñeel mboolem li nekk ci asamaan suuf ñëpp wala lépp mi ngi toroxlul Yàlla subhanahu wa taala, kullun lahu qaanitun. Ya Maryam uqnuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'a raki'in. Zalika min anba'i al-ghaybi nuhihi ilayka wa ma kunta ladayhim id yulquuna aqlaamahum ayyuhum yakfulu Maryam wa ma kunta ladayhim id yaxtasimun. Bala ñu àgg foofu ñu tudd fii loo xam ne fii dafa am benn borom xam-xam boo xam ne fii daf koo tudd te xëy na am ko istidraakaat ci suuf. Boo yoree Qurtubi da nga ko gis, dafa wax ne fa zahirul Quran ak ay ahadis seen zahir day wane ne Mariama ci boppam moo gën mboolem jigéeni aalam bi li ko tàmbalee ci Xawaa ba keroog maanaam jigéen ji mujj ñëw ci kaw suuf. Ndax lan? Malaayika yi dañ koo jot li ak wax yu ko bàyyi ko ci suñu borom subhanahu wa taala, te wax yu ko ba mu ñëwee dañ ko caa taklif, dañ ko wax defal, dañ ko wax defal. Boo ko teg wax yu ko xam ne bii dafa jaare ci am malaayika ñëw ci doomu aadama te defloo wuñ, waaye kii dañ koo defloo, dañ koo xibaar, dañ koo bégal comme niñ koy defee saa'irul anbiya. Ba sax am ñu wax ne maanaam kon nabiya la, xanaa ab yonente bu jigéen la, te ab yonente nag moo gën wali, te kon su boobaa wa bitaali fa hiya afdalu min kulli nisa al awwalina wal axirina mutlaqan. Suma baadaha bil fadila Fatima suma Xadija suma Asiya, doo cee topp ci wàllu ngëneel. Amma ku mel ne maanaam buñ wax jooju noonu musannif bi moo ko wax, musannif moo ko wax, mu Qurtubi moo wax loolu, waaye dafa mel dañ ko istidrakaat ci suuf wax ne loolu dafa mel ne ki njuumte la loo xam ne boo ku seetlu alquran gis ne njuumte la, ndax suñu borom mësta tànn ab yonent def ko muy jigéen. Borom bi nee na wa ma arsalna min qablika illa rijalan nuuxi ilayhim. Ci beneen baram ne wa ma arsalna qablaka illa rijalan nuuxi ilayhim ci anbiya. Ci beneen baram ne wa ma arsalna min qablika illa rijalan nuuxi ilayhim min ahli alqura, suratu Yusuf. Amma rahimahullah wax ji wax ne malaayika yi dañ koo jot wax yu ko bàyyi ko ci Yàlla bi taklif wal ixbaar wal bishara, kon maanaam wa bitaali nabiya la. Mu ne sax nañu ne maanaam borom bi subhanahu wa taala wax yu na Ummu Musa wa awxayna ila ummi Musa an ardiihi fa ida xifta alayhi wa ila axiri. Dégg nga xawaari yi itam suñu borom ni mu ñëwee ci ay ci kanam tuuti wa ida awxaytu ila alxawaariyin an aminu bi wa bi rasuli, ba ci yembu sax borom bi ne wa awxa rabbuka ila naxli an ittaxidi min aljibali buyutan, ba ci asamaan yi sax mu ne wa awxa fi kulli samain amraha. Kon fal waxyu ila alxalqi loolu laa yusbitu nubuwatahu, tegtalewu ne ñoono maanaam bu fekkee ne mbindeef yi dafa am wax yu gu bàyyi ko ci borom bi jëm si ñoom rek tegtalewu ne maanaam loolu ak nubuwa lay tegtale. Loolu xawma nu mu bindoo, waaye wax joo xam ne si ju jamtal ak wér la, maanaam joo xam ne si dafa mel ni moo xaw a gën a wér tuuti wax ju njëkk jooju. Amaa ku mel ne li gën a wóor ci ki nga xam ne si maanaam mooy Mariama daal siddiqa la moom. Suñu borom subhanahu wa taala li mu ko tuddee ci alquran siddiqa la ko tuddee, wa ummuhu siddiqa, wa ummuhu siddiqa la wax ci barab. Waxaat ci beneen barab ne wa saddaqat bi kalimaati rabbiha wa kutubihi wa kaanat min alqaanitin wala wa kitaabihi. Suñu borom seedeel na ko ak siddiqiya, seedeel ko itam ne dafa tasdiq maanaam borom subhanahu wa taala. Kon loolu rek lañ ci mën a wax ni suñu borom waxee, waaye waxut ci benn barab wax ne dafa nekk ab yonente wala dara. Yaa Maryam uqnuti li rabbika wasjudi warka'i ma'a raki'in. Borom bi ne maanaam li nga xam ne moom laa tudd léegi, zalika jooju day junju xadis xew maanaam waxtaan wi mu wala nett li bi mu nett woon ci Zakaria ak Yaxya ak Mariama alayhim salaam. Loolu daa wax ne min am ba'il xaybi, mi ngi bokk ci maanaam xibaar yi kumpa yi nga xam ne kenn mënta lu ñu tuba xam ko ci lu dul ne dañ laa wax nuuxiihi ilayka. Lii ma la tuddal muy waxtaan wi aju woon ci Zakaria, lu aju woon ci Yaxya, lu aju woon ci Mariama, loolu min ambaa'il xaybi, mi ngi bokk ci xibaari kumpa yi. Nuuxiihi ilayka, loolu day wane ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam ku Yàlla jox ak nubuwa la, ndax nettali na ko ay xisa yoo xam ne fii mës ta jàng kutub yi fi jiitu woon. Ànd ak loolu lépp ña jàng kutub yi ko jiitu woon xam nañu nii mu ko nettalee noonu la demee, dara waroo ci. Nuuxiihi ilayka, nuuxiihi ilayka, maanaam mi ngi ko delloo moom kinaaya boobu ci daalika ji nga xam ne fii moom la tuddoon ci ginnaaw, moo tax mu tadkir ko maanaam. Wa ma kunta ladayhim id yulquuna aqlaamahum ayyuhum yakfulu Maryam. Yow yonente bi Nekkoo woon fa ñoom keroog ba nga xamee ne ña ngay sànni seen aqlaam ya ñuy binde waxyu ga, seen xalima yañ doon binde waxyu ga, bañ koy sànni di def li ñuy tuddee qura, muy ak tegoo bant, kan ci ñoom mooy yar Mariam, kan ci ñoom mooy yari Mariama. Loola ba muy am yow fekku la fa, yow yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Te itam fekku la fa id yaqtasimuun, ba ñuy xuloo ca mbir ma naan kii moo ko yar ak kaa moo ko yar, loolu fekku la fa woon. Kon bu fekkee ne damaa xëy xëy nettali ko, nettali la ko, day wane ne maanaam loolu xéewal gu mag la ci waaye xéewal la ci soo xeet, waaye itam day wane ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak nubuwa ku ko saxle la. Wa ma kunta ladayhim id yulquuna aqlaamahum ayyuhum yakful Maryam wa ma kunta ladayhim id yaxtasimuun. Wax nañu ne id yulquuna aqlaamahum, aqlaam xam nañ ne jamu qalam la, mooy seen banti fett ya, seen banti fett ya, aqlaam, wala ñenn ñi wax ne mooy seen xalima yañ doon binde Tawraat, te loolu ajuwat, ndax azlaam su borom da ko aaye ci alquran, te azlaam ñu ngi koy def ci ay xidaax ak ci siyaab. Moo tax ñu wax ñu firee ko xalima yañ doon bindee ñoom seen Tawraat ba, loolu moom moo gën a wér. Fekku la fa woon ba ñuy xuloo naan kee naan ma moo yar Mariama wala kee naan moo yar Mariama, loolu fekku la fa woon. Zakaria daa wax ne moo ci gën a yell, ndax yaayam ju ndaw moom da koo yor, te yaayam ju ndaw mooy lan? Asiya mi nga xam ne moo nekk bintu Faaxuus. Xam naa waxoon nañ ne Mariama ki ko jur mooy Xannatu bintu Faaxuus, ni ko Ibnu Kathir tudde. Waaye nag amoon yaayam boobi am na ko mbokkaloon lépp, ñu koy wax Asiya bintu Faaxuus, mi ngi nekkoon ci Zakaria. Zakaria këram la nekkoon, nga xam ne kon day mel ne xaalaam moo nekk ci ron Zakaria. Te kon subaa day mel ne Zakaria moo gën a war a mën a am li ñuy wax awlawiya ci man koo yar. Maanaam banu Israël itam di ko xëccoo ak moom, di wax ne maanaam seen aalim bi gën a kawe ci ñoom muy Zakaria, gannaaw doomam bu jigéen la, kon ñoom tam dañuy am maanaam droit pour man koo yar. Ba loolu amee ñu daal def li ñuy wax qura, mooy ñu tegoo bant, ñu dëppoo ci ne aqlaam yi nga xam ne di kenn ku ne sa xalima gi nga xam ne ci ngay bindee waxyu gi, ndax ay kilifa lañu woon yoo xam ne ñoo seqoon Tawraat daan ko bind, nañ ko teg ci kaw ndox moo xam ne day daw. Saa boo xamee ne xalima gi yóbbaale na benn, saa bu ndox mi yóbbaale benn xalima rek, kon subaa demee ne kooka bokk ci ñu war a yar Mariam. Képp koo xam ne sa xalima dafa taxaw, ndox mi yóbbaale wu ko, ñu xam ne yaay ki ko war a yar. Loolu suñu borom dogalal ko ki nga xam ne si mooy Zakaria. Loola nag ba muy am, suñu borom subhanahu wa taala mi ngi wax lu xadis boobu Buxaari nettali na ko, day wane ne lii ba muy am fekk woon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ànd ak loolu lépp suñu borom nettali ko ko ba nga xam ne fi mu toll nii daa mel ne benn film bu ñu teg, nga xam ne da ngay jàkkaarloo moom. Alxuraan bu xisa yi muy nettali nii day mel ne da ngaa jàkkaarloo mbir ma ba muy am. Waaw, bokk na ci maanaam baraa gu kawe gi nekk ci alxuraan ci wàllu nettali ab xisa, bu ciy noppi rek nga mel ne da ngaa jàkkaarloo na mbir ma ba muy am, ba lépp yëngutee ca doon nekk yépp day mel ne dafa teew ci sa kanam. Loolu bala ci am lu la leer nga dem ci sourate Yuusuf. Bu xisa bi jeexee rek ta nga xam ko, day mel ne maanaam fi mu doon mbir mi dara lu la ci umboon ba muy am day mel ne yaa ngi fa woon. Kooku nag suñu borom ci kawe ku dul moom. Maanaam xisa boo xam ne da nga koy nettali topp ko ba mu jeex, ruq-ruqaane ca nekkoon nga tudd ko ba nga xam ne boo bàyyee nit ki maanaam mu taxaw day mel ne ku ko doon ko ko fekke woon. Lu mel nii Yàlla wax na ko lu bëree bëri: wa ma kunta bi janibil gharbi id qadayna ila Musa al amra wa ma kunta min ashahidin walakinna ansha'na qurunan fatatawala alayhim al umru wa ma kunta sawiyan fi ahli Madyana tatlu alayhim ayatina walakinna kunna mursalin wa ma kunta bi janibi tuur id nadayna walakin rahmatan min rabbik. Di ko wan ne yooyu yëpp fekk la fa, man mii maa ko indi, maanaa xibaar la ko, loolu lépp fekk la fa woon. Ci boo demee ci sooratu Huud ba muy jeex, wala ci mujj ba mu nettalee sooratu, ba mu nettalee xisab Nuuhin ba muy jeex, daa wax ne dalika min anba'i al-ghaybi nuuhi ilayk ma kunta ta'lamuha anta wala qawmuka min qabli hada. Yaag saw nit a ci yam, njëkk ma koy nettali maanaam kenn xamu ci woon dara. Kon loolu nu boog yonente bi alayhi salaatu wasalaam lay tegtale. Waaye itam xadis bi tegtale ne ndekete yaay ju ndaw moo gën a yelloo li ñuy wax xadaana ci mbooleem xaraabaat yi ba mu des maam ji jigéen. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam atteel na Hamza mi nga xam ne mooy sayyidu suhada, ñu faatoon ko ca Uhud. Keroog ba mu faatee am na doom ji jigéen joo xam ne si da koo atteeloon ku ñuy wax Jaafar, ndax Jaafar booba dafa yor koo xam ne maanaa xaala la, maanaam yaay ju ndaw la ci ki nga xam ne si mooy doom bu jigéeni Hamza boobu. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam, xadis bi ba tey xadis bu wér la, dafa wax ne innama alxaalatu bi manzilati l ummi, yaay ju ndaw dafa taxaw taxawaayu yaay. Kon képp koo xam ne yaay ju ndaw ji dafa nekk ci yow, kon yow yaa ëpp priorité ci yar gone googu. Loolu lan moo ko waraloon mooy Abu Daawuda dafa wax ne Zayd ibnu Xaarisa dafa ñëw Makka indaale doomi Hamza.
Jaafar daan ne dama koy jël ndax maa ci gën a yell, ndax lan sama doom bu jigéen ñi bàyyi tax la, ñaareel bi itam yaayam gi ndaw mi ngi fi man. Ali daan ne man maa ci gën a yell ndax sama doom bu jigéen ñi bàyyi tax la, te itam doomu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi fi man, kon maa ci gën a yell. Zayd ne maa ci gën a yell ndax maa ko indi ba fii. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu génnee ñu nettali ko, mu ne man day dama koy àtteel Jaafar ndax xaalaa ma nga fa moom, te wa innamal xaalatu bi manzilatil ummi. Kon loolu defe naa àtte bu leer la ci ne yaay ju ndaw su fekkee ne maanaam mi ngi fi moo gën a yell ci yar ki nga xam ne fii maanaam mooy kuñ fi bàyyi te amul kenn ku ko yar, masalan moo xam borom këram, moo xam yaayam daa faatu wala ñu fase yaayam rek te mu nekkaat ci keneen, maanaam lu dul maam jooju nga xam ne bi de seetee kooku maam moo ci ëpp priorité ci ki nga xam ne si mooy jëmm jooju ñu tudd léegi muy xaala. Dégg nañ ci itam ne li ñuy wax tegoo bant ndekete dagan na. Tegoo bant ndekete dagan na. Tegoo bant nag buñ koy def ña ngi koy def ci mbir moo xam ne si aw nit dañ caa nay, ay nit dañ koo nay, kenn nangu koo bàyyee sa morom. Lu mel ne nodd, loolu mu gisoo ko ma ko ci tegoo bant ak sàpp su njëkk. Sàpp su njëkk ak nodd, yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ci xadis ne law yaalamu nnaas ma fi nnidaai wa safi l awwal thumma lam yajidu illa an yastahimu alayhi lastahamu. Xadis bi rawahu al-Buxaari. Bu nit ñi xamoon li ci nodd, bu nit ñi xamoon li ci sàppe su njëkk, doonte dañuy ñëw di ko tegoo bant itam, maanaam ngir ne maay noddu, kee naan ko doo noddu, kii naa ko maay noddu, ñu nekk ci lijjanti boobu ba far tegoo koy bant, wala maay toog fii ci sàppe su njëkk si, kee naa ko doo toog bañ dafa tegoo ko bant. Loolu su fekkoon ne ci noonu lañ ci amee sax, bu ñu ko nit ñi xamoon dañ ko def noonu, waaye Yàlla dogal na nit ñi xamuñ ko noonu. Moo tax noddukat moom lañ gën a suufeel ci kaw suuf. Daanaka jàpp nañ ne ko koy def maanaam mooy koo xam ne si ay mbir yëpp jeex na. Waxambaane yi nga xam ne si ñu may dégg daanaka ñu ci bëri dikk jàkk jël kii ba di nodd dañ ci xaw a daa mi daa xaw a rëy fi ñoom daal, te lu rëy rëy la. Sàpp su njëkk si daf léeg gis koo xam ne dañu jàkk ji toog fii di seetaan na lay gis fële dara mu widdi, mu bàyyi bañ ne allahu akbar bay la xam mu soog a dem defee bu ko dee bu xante ak nit ñi, te muy soog a ñëw maanaam dara foofu daa fekk mu widdi. Loolu bu ngeen ko seetloo jàkk neen gis lépp lu waaye xamut noonu nga koy doxale. Qura moo nu itteel sax ci li ñuy nettali dagan na, waaye nag ci barab boo xam ne fi xuloo dafa am ca lañ koy def. Nañ koy defee mooy ay kayit yoo xam ne yu ndaw lay doon, kayit bu ne ñu bind ci turu borom cër ba, bu ko defee maanaam ñu daal di koy def ci dara yëngal ko, jël ambalaan teg ko ca wekke waa joo xam ne di téyewu ko bañ koy def, maanaam ñu ubbi mbalaan mi, bu ko defee mu jël loxoom génne, képp koo xam ne soo turu génn na ñu jox la jus boobu nga xam ne si uqri alay. Loolu def na ko def ci mbir moo xam ne si kenn daa nangu wut a bàyyi sa moroom nangam. Dégg nga, mën naa am ci yu bëree bëri, mën naa am ci yu bëree bëri yoo xam ne si léeg-léeg lay féete fële mëneesu koo ber, te itam am na ñoo xam ne nanguwuñ ko bàyyee kenn, su ko defee ñu xuraa ko ndegam ñi ngi jëfandikoo alquran wala ñu jëfandikoo sunna, loolu dagan. Mu teg ci ab aaya beneen ci lépp mi ngi nekk ci qissab Maryam, mu ne fàttalikul ba nga xamee ne qaalat al malaika ya Maryam inna Allaha yubashiruki bi kalimati min. Fàttalikul ba nga xamee ne malaayika yi wax nañ ne ya Maryam inna Allaha yubashiruki, Yàlla dana la bégale bi kalimatin ci Isa, bi kalimatin ci Isa, ndax Isa mi ngi bàyyi ko ci kalima boo xam ne mi ngi bàyyi ko ci Yàlla, maanaam kalima boo xam ne minhu, kalima bu bàyyi ko ci Yàlla mooy kun fayakun. Kon Isa la Yàlla di bégale ki nga xam ne si mooy Maryam, maanaam doom joo xam ne wujuduhu bi kalimatin min Allah ci lay amee, doom joo xam ne ak ab sababam kalima lay doon boo xam ne bu bàyyi ko ci Yàlla te mooy kun, mu daal di am ca sens. Kalima boobee musaddiqan, wala loolu la waxoon ci ginnaaw daal, musaddiqan bi kalimati min Allah, ba muy wax ca Yaxya daa waxoon ne Yaxya ci boppam dana ñëw, inna Allah yubashiruka bi Yaxya musaddiqan bi kalimati min Allah. Ñu firee woon ko ne bi kalimati min Allah mooy mu dëggale Isa, ndax moo njëkk a dëggale Isa moom Yaxya moom it, musaddiqan bi kalimati min Allah. Turam moom yi nga xam ne si moom lañ lay waaj a bégale, turam mooy Almasih. Almasih xanaa loolu xëy na tur wi dëgg-dëgg mooy Masih, mooy Isa ibnu Maryama. Ibnu Maryama yaayam lañ koy askanale ndax amul baay, amul baay, yaayam lañ koy askanale. Masih lan moo tax ñu tuddee ko ko? Loolu ay wax yu bëree bëri am na ci yoo xam ne ci baat bi rek lay dellu. Am na ñu wax ne xëy na lim bari woon lu mu doon dox ci àddina bi, siyaaxa bu bari bi mu doon def moo tax ñu tuddee ko Masih.
Am ñu ne maanaa kaana masihal qadamayni, maanaa jëmmi laxu tànk lii nga xam ne fii boo tegee sa tànk du laal suuf, loolu la amutoon, moo tax ñu tuddee ko. Am ñu ne déedéet, kaana ida masaha ahadan min dawil ahaati bari'a, ku masaan am genn wéradi bu la raayee nii rek nga daal di wér. Lu ci mën a xew daal maanaa tur waa ngi noonu, xëy na loolu xam nga duñu amal njëriñ lu bari bari. Ismuhu almasih, te mooy Isa bnu Maryam. Isa bnu Maryam ñu koy askanale ci yaayam ndax amul baay. Mu nekk nag koo xam ne wajihan la, mooy ku am daraja la, ku Yàlla jox daraja la fi dunya wal axira, ci addina ak alaxira. Yàlla da koy jox makaana, jox ko wajaha ci addina, jox ko ko ci alaxira. Bokk na ca lam ko wax ci sharia, bokk na lam wàcce ci moom maanaa muy téere bu màgg boobu nga xam ne suñu borom da ko wàcc ci moom, ak yeneen yoo xam ne suñu borom jox na ko. Bu dee ci daarul axira mooy suñu borom bokk na ci ñim boole ci ñoo xam ne war nañoo ràmm fa kanam Yàlla bu leen ko suñu borom subhanahu wa taala digalee, ni mu ñëwee ci yeneen ahadis yoo xam ne wér la maanaam. Waaye dem suñu borom boole na ko ci ulul azm, loolu day wane ne ku Yàlla jox daraja la fii ci àddina, jox ko ko itam fa li nga xam ne mooy alaxira. Kon dañ koo nasab moom wajihan jooju ci ak xaal, comme ni Qurtubi waxe mi nga xam ne moom day toppatoo lu mel noonu. Wajihan fi dunya wal axira, ku Yàlla jox daraja la ci àddina ak alaxira, lu mel noonu suñu borom saxalal na ko Ibrahima. Wax ne kaana ummatan qaanitan lillahi xanifan wa lam yakun min almushrikin shakiran li an'umihi ijtabah wa hadahu ila siratin mustaqim wa ataynahu fi dunya xasana wa innahu fi l axirati la min asalihin. Waaye lu mel ne lii nga xam ne moom la suñu borom saxalal kii nga xam ne maanaam mooy yonenteem bi di Masih, nga xam ne borom daraja la addina ak alaxira, loolu bokk na ci mahdu fadlin min Allahi subhanahu wa taala. Mu tekki moom Yàlla ne wa yukallimu nnaasa fi lmahdi wa kahla wa min almuqarrabin, borom bi dana ko boole ci ñim gën a jegeel boppam. Bokk na ci ñi am daraja addina ak alaxira, waaye bokk na ci ñi Yàlla gën a jegeel boppam. Kon des na jege Yàlla, des na jege Yàlla. Ma dégg ci ne kon des na sori Yàlla, wala ñu dégg ko ci des na jege Yàlla, des na ci ñu dégg des na sori Yàlla, maaruf. Wa min al muqarrabin, kon mi ngi bokk ci muqarrabin yi. Kon am ñoo xam ne mubaadin lañ, yan seen wa min al muqarrabin, mi ngi bokk ci muqarrabin. Ñëpp nekkuñu muqarrabin, waaye daa bokk ci muqarrabin yi. Ñëpp doonuñu ko, waaye ci moom ci la bokk. Wa yukallimu naasa, sun borom ay ibaaraatam wala maanaam waxiin ay waxiinam lu doyo doyo waar la, maanaam njuumte du am ci sax maanaam ni ñuy jëfandikoo benn njuumte loo xam ne dafa mën a jamtal leneen sax doo ko ci gis. Démb rek loo xam ne fi xëy na ci min ju mel nii rek, borom téere bi day wax ne wajaal afidata min annaasi, wajaal afidata annaasi waxu ko. Ak boobu may wax maanaam ñaanu Ibrahima, may wax ca Kaaba ga, wajaal afidata min annaasi tahwi ilayhim. Xam nga maanaam afidatu naas yëpp nekkuñu ne maanaam tahwi ilal Kaaba, yenn ci afidatu naas yi ci boobu ñooy tahwi ilayhim. Wajaal afidata min annaas, mu ne xoolal waxut ne wajaal afidata naas yi, ndax kon subaa loolu day am bu baax a baax a baax nga gis luy wane ne loolu amut, ndax gis nga ñoo xam ne seen xol mës ta toq foofu sax maanaam. Kon wajaal afidata min naas tahwi ilayhim, kii itam kadalika min al muqarrabin, du ñëpp daal ñoo nekk muqarrabin, waaye moom ca la bokk. Wa yukallimu naasa fi lmahdi wa kahla, bokk na ci ñi nga xam ne seen kiimaan la ñuy wax ak nit ñi ci mahd. Mahd mooy berceau, mooy madjau sabiyi fi radaa'i, bu gone gi dee nàmp fa muy tëdd di nàmp foofee la ñuy tudde maanaam berceau. Dana bokk ci ñi nga xam ne dañuy nekk foofee di wax ak nit ñi, waaye du wax rek goo xam ne comme sunu wax ji la, waaye wax la joo xam ne day aju ci wàllu maanaa nubuwa, maanaam wax goo xam ne day aju ci wàllu ak nubuwa, di seedeel Yàlla ak màggaayam, di wane ne maanaam dañ maa digal nangam lu aju ci wàllu ay ibaadaat yu demee noonu. Waaye du caagi ne wax nii rek, wax simple nii rek, déedéet, wax ju aju ci wàllu maanaam ak yonent lañ wax. Wa yukallimu naas fil mahdi, dafay wax ak nit ñi bu nekkee ci berceau. Wa kahlan, day wax ak nit ñi itam kadalika ci fii xaali kuhulati, mooy bu demee ba Yàlla di ko wax yu nga xam daa dem ba ci xaalab kuhula. Kuhula nag def naa marxala la boo xam ne nekk na ci diggante ak waxambaane wa passé na ko loolu, waaye aggut ci cheikh wax ci diggante boobu la nekk, maanaam fi nga xam ne fi la Yàlla baaxoo di yónni ab yonent. Waaye wa min as-saalihiin, mi ngi bokk ci ñi ci biir ñi baax. Borom ku mën a tànn ay jaam la, jékki-jékki rek jël diw sàngam ne kooku mi ngi bokk min as-saalihiin wa min al-muqarrabin, ci koo xam ne mën naa am sax defalu ko woon dara, ndax fi mu toll nii boo seetee amul lenn loo xam ne defalu ko suñu borom subhanahu wa taala. Wa yukallimu nnaasa fil mahdi wa kahlan wa min as-saalihiin. Loolu bokk na ci li koy wane mooy wax ji mu wax ne ba mu juddoo mooy qaala inni abdullah. Xam ngeen ne Mariama, waskur fil kitaabi Mariama id intabadat min ahliha makanan sharqiyya. Mariama daa dem ba aw matu in dikkal ko, mu daa di Sori lool aw nitam, ndax xam ne lii di ko waaj a dal moom, bis bu ko fi dalee dana indi ak tooxi doona. Mu dem fu sori, makaanan sharqiyan, ci penku Quds, ci ni Ibnu Kasir tudde ci yenn ci tafsir yi. Mu dem ci côté booba beru, makaanan sharqiya. Mu jaarale digganteem ak aw nitam xijaab, maanaam ñu bañ koo gis. Fattaxadat min dunihim xijaaba. Ba mu fa nekkee nag ci am bam boobu fa la sunu borom yebal ci moom Jibril. Fa arsalna ilayha ruuxana, sunu borom yebal fa moom Jibril. Jibril bi mu ñëwee maanaam taxaw ci kanamam, jox ko melo mbindeef moo xam ne fii mu correct la, nit la koo xam ne fii maanaam ku normal la, dara jot. Fa tamassala laha basharan sawiya. Muy jigéen ju fegu nekk ci àll moom dong, gis fa góor gu taaru taxaw ci kanamam. Mu daan ne qaalat inni audu birrahmani minka in kunta taqiya. Mu def ñaar yu am solo, mooy muslu ci Yàlla ba noppi waar ki ngay waxal. Maa ngi muslu ci Yàlla, boo gisatee loo ragal melal ne mbokk moom yi uxtu, bu fekkee mënuma ko tudde sunu yaay ndax tudde wuñu ko, waaye Mariam moom yi kon la bokkoon bokk. Nee na inni audu birrahmani mink, maa ngi muslu ci Yàlla mi aji yërëmee ci yow mii nga xam ne yaa taxaw ci sama kanam. In kunta taqiyan, ndegam ko ragal Yàlla nga. Borom tey fiir nee na boole na ñaar yu am solo, muy dellu ci Yàlla waaye dellu waaral waar ki ngay waxal. Ndegam bu ragal Yàlla tuuti, maanaam ndegam masalan nit koo xam ne bi da ngay dox ci àll bi ak gis jigéen bi toog beru, nga dikk ba taxaw ci wetam, jigéen ji maanaam muslu ci Yàlla ba noppi wëlbati ko waar la yow mi nga xam ne yaa wax moom. In kunta taqiyan, ndegam dara ci ragal Yàlla mu ngi nekk ci moom rek, insha Allah bu fekkoon leneen ko tax a jóg dana ko bàyyi. Mu ne innama ana rasulu rabbi li ahaba laki gulaman zakiya. Bul am lenn looy ragal, man maanaa ndawul sa borom la, sa borom moo ma yebal. Ci riwaaya li yahaba laki, ngir sa borom may la, wala li ahaba laki mu wér ko ci boppam, waaye xam nañ ne nekkul ne maanaam xëy na moom la Yàlla yebal nii rek, waaye teg moom maanaam majaaz mursal, nekkul ne moom mooy kii may rek rek. Li ahaba laki gulaaman zakiya. Mu yéemu foofa ni muy waaja yéemoo fii insha Allahu taala. Wa yukallimu naasa fil mahdi wa kahlan wa min as-salihin. Foofa lu mu fa wax? Inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqi.
Rabbi, qaalat Mariama ne rabbi, yow sama borom, anna yakunu lii walad, maanaa nan la doom jooju di amee fi man, taman walam yamsasni, sëyut ak man, basharun mbindeef, maanaa lastu bi daati zawjin, man yoruma borom kër, te itam doguwuma ci wut ko, te it duma baxi, duma koo xam ne fii damay jaay sama bopp. Qaala, borom bi subhanahu wa taala ne ko kadalika, niki noonu, allahu Yàlla, yaxluqu, dana bind, maa yashaa, lu ko soob. Ida qada, bu atee, amran, am mbir, fa innama yaqulu lahu, day wax mbir moomee ne ko kun fa yakun, nekkal, loola daal di am ci sens. Su boroom xibaar malaayika yi bégloo gi nga xam ne moom la ñuy bégloo Mariama, mu xibaar fii lu mot li bégal googu ci doom jooju di Isa, xamal ko ne ko Yàlla dana xamal ko alkitaab wal xikma. Almuraad bil kitaab mooy alkitaaba, zahir wax bi mooy bind. Xikma jiitu woon nañu firi woon ko suratul Baqara. Tawraat ak injil, wa yuallimuhu, dana xamal ko moom Yàlla alkitaaba, bind, wal xikmata, ak xikma. Wa tawraata, xamal ko Tawraat wala injil. Tawraat mooy téere bi nga xam ne moom la Yàlla wàcce woon ci Muusa Ibnu Imran. Injil mooy bi mu wàcce Isa. Isa ñaar yëpp la wattu woon. Wa rasulan, di ndaw lu Yàlla yónni, ila bani Israil, loo xam ne bokk na ca lam leen di wax mooy inni anni qad jitukum, indil naa leen bi aaya, kiimaan goo xam ne min rabbikum, ci seen borom lay bàyyi ko. Anni man day axluqu lakum, danaa leen bindal, mina tiini, ci ban bi, ka hayati tayr, loo xam ne forme picc lay yor, forme ñanaaw, dessin ci ban bi forme njanaaw, fa anfuxu fii, ma daat ci wal, fa yakun, mu nekk, tairan, di aji naaw, di njanaaw, bi idnillahi, ci ndigalul borom bi subhanahu wa taala. Loolu di wane ne kon mucjiza la bi wane ne Yàlla ko yónni. Wa ubri'u, danaa mën a wéral itam al akma. Am ñu ne mooy koo xam ne fii day gis bëccëg te du gis guddi.
Am ñu wax safaan bi mooy koo xam ne si du gis guddi waaye day gis bëccëg. Am ñu ne mooy koo xam ne dafa juddu gumba, te loolu moo gën a nekk ashba comme ni Ibnu Kasir waxe. Wal abras mooy ba tey ku siti, wa ubri'ul akma wal abras wa uxyi danaa dundal almawta way faatu yi bi idnillah, waaye def ci ndigalul Yàlla la. Qaala kasir min al ulama, su boroom xam yu bëri bi dox nañ Yàlla yebal na yonent bu nekk ci lu xeetonteeg ñooñ jamonoom, ndax li gënoon a not ci jamonoy Isa, jamonoy Muusa mooy ak jibar ak màggal jibarkat yi. Yàlla yebal ay mujisaat yoo xam ne dafa not gis ya, mu gëlëmal itam jibarkat ya, bañ xamee ne ci Yàlla bàyyi ko ñu womatul lislaam bokk ci jaam Yàlla yi. Isa itam Yàlla yebal ko jamono ñoo ay fajkat ñoo xam ne ilmu tabia, xam-xam bu scientifique bu ak ci wàllu naturel bi dañ ci am ak may, Yàlla jox ko ci ay kiimaan loo xam ne daf ko koo dëgërale, loo xam ne kenn ku nekk xam ne docteur bi àggut ci mën a dundal loo xam ne faatu la, wala faj nag ak ma wala abras. Ba ci yonent sallallahu alayhi wasallam ni mu ko yebale itam ak ci anam ni mu ko yebale kenn ku nekk xam na ko. Wa unabbi'ukum, ma di leen di bi'ukum maanaahu wa uxbirukum bima akala ahadukum al aan wa ma huwa muddaxirun lahu fi bayti li gadan li gadin. Dinaa leen xibaar li kenn ci yéen lekk léegi ak la nga xam ne moom la denc ci këram pour ëllëg. Wa ma taddaxiruuna, ak la nga xam ne moom ngeen di denc fi buyutikum. Inna fi dalika, nekk na ci looli la aaya lakum, kiimtaan ñeel leen ci ne li ma nekk dëgg la, li ma leen indil dëgg la, in kuntum, ndegam nekk ngeen muminin di way gëm. Wa musaddiqan lima bayna yadayya min at-tawra, te itam nag di dëggal lima bayna yadayya min at-tawra, maanaam di leen saxalal li nga xam ne mooy Tawraat. Wa li uxilla lakum, ak itam ma daganal leen baad alladi, lenn ci loo xam ne xurrima alaykum, dañ ko araamaloon ci yéen. Kon fihi dilala ala anna Isa alayhi salaamu nasaxa baada shariati Tawraat. Lima bayna yaday mooy li nga xam ne moo ko féete woon ginnaaw di téere bu ko jiitu di Tawraat. Aaya bi wane ne Isa am na sharia am lenn ci lum foll ci sharia ay Tawraat, te loolu mooy li gën a wér. Am ñu wax ci boroom xam-xam yi ne folliwu ci dara, waaye da leen a daganal lenn ci loo xam ne dañ ci doon wute ci njuumte, mu wuññul leen la ca nekk ci dëgg-dëgg, comme ni mu waxee ci beneen barab: wali ubayyina lakum ba'da alladi taxtalifuna fihi. Fii mu ne wali uxilla lakum ba'da alladi xurrima alaykum wa jitukum, ma dikke leen bi aaya min rabbikum, maanaam xujja wa dilala ala sidqi fi ma aqulu lakum. Indil naa leen aw layu leer, ab tegtal ci ne li ma nekk dëgg la, rawatina li ma leen di wax. Kon nag fattaqullaa, na ngeen ragal Yàlla, wa atiuni, te ngeen topp ma, te xam ne inna Allaha, Yàlla subhanahu wa taala, rabbi mooy sama boroom, wa rabbukum, tey seen boroom. Kon nag faabudu, na ngeen ko jaamu. Haada, lii daal, siraatun, moo di yoon wi nga xam ne mustaqim, wu jub la. Leneen loo xam ne nag jàpp nañ ko mu di yoon te du jaamu Yàlla, war la war ka nga xam ne mooy ki Yàlla yónni ci yow, doola du yoon. Faabudu, hada siraatun mustaqim.